Am gaañooy dañuy joxey jooy waaw leen góor. Jàppal nag nañuy tëkkeeb daaj taatanta. Waa mi ngi te waa mi fu mu gaar. Waay far bekkoor maam Yàlla tawal wala ngaan ngooxi ngoox. Mbo tey gor bu digi dee taa muy kañ buur. Xanaa waaru ngeen. Mbir xew na kaay leen waa Tuuba ñi seen maam ya xàlloon yoon wi. Ñooy weddi Sëñ Tuuba. Ñi seen maam ya ànd ak Bamba boobe ba am ngërëm. Ñi lee génn ànd ak naari. Tey weddi Sëñ Tuuba. Di dingat wilaaya ak Bamba tey weddi baatinam. Di salfaañe tey dingat karaamay Sëriñ Tuuba. Di juyo xalifa yi Bamba tey gantu ay ndigal. Di noono xasidam yee ka gàddaay jumaay Tuuba. Bi daal na ñooy gàmmoom, bi daal fawi màggalam waay. Te duñ tegtaloo tey jii ci téere yi Sëriñ Tuuba. Dañoo sanc ci dëkkam di laabe ci am ndoxam, di aaroo ci kaaraangeem gi buur aara waa Tuuba. Yaxantoo ci ay marseem ay bis bu ajuma ay ñu tëj génn jullee Mbàkke ngir bañ jumaay Tuuba. Ñi lee ñàkk jom, ñoo ñàkk jom, waaye ñi lee ka ñàkk jom ku juyoog Sëriñ Tuuba. Way na muñ xiiwal ak Tuuba. Dañoo génn xeb seen bopp xëy weddi seeni baay. Ñu naa diit ñu wor seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba. Wolof ne lu réer ci du juddu day feeñ ci jikko, ndax ña seen ndey cosaanoo diine duñu weddi Sëñ Tuuba. Dañoo tànnuloon seen ndey ci mbaax ak ci néegi ngëm. Li lee tax ñu wor seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba. Sëriñ Tuuba waaye Xaadimu Rasuulullaay leen nii nu màggal borom jumaa ji. Jërëjëf, daa mel ni xam naa ne waxtu bi ñëw na te li may jàng damaa sonn lool, waaye noo ngi siyaar bu baax.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant-première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaïndé Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.